Mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi, nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte. Comme niñ leen koy defalee saa su ne, yaakaar naa ni am na bis boo xamante ni ñu bare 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 ci njabootu làmb dañu koy bëgg a fàtte. Tey nag bis boobu, bu leen toppal coowal vidéo Franc ak Tapha Tine ba fàtte ni bis bi dàq ci bis bi, combat bi nga xamante ne askanu làmb ñëpp ñoo koy xaar, muy dox ci diggante njool mi ak kirij bi. Léeg moom mooy kirij bi, te kirij nag wax dëgg matul 5 kilos, waaye day yëkkati ay une tonne ak 2 tonnes. Tey moom la ñu seet si ngir fas yéene waxtaan ak moom ci le 26 octobre, incha allahu rabbi, bi nga xamante ne Jàmbaar Production moo ko organisé, mu dox ci diggante Mor Kankang ak Prince bu Pikine. Mbokk yi, mu nekk combat boo xamante ni bis bi affiche bi taxawee la amateuru làmb yi nangooti ni combat bi combat la boo xamante ni ñoom ñaar jarul promotion, jarul dara, ndax ñoom ñaar ku ci nekk place am dina ko duy ba mu fees. Waaye nag paaka lu mu ñaw ñaw dees nañu ko daas. Moo waral ñu seet si ko tey fii ci géeju Monaco Plage, fas yéene waxtaan ak moom. Mor, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar. Entraînement moom, Mor, ndeke da ngay teel a yeewu, teel a yeewu.
Waaw, mooy suñu wareef. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Abdul Karim Mbacke borom Makarima Axlaa, doole di ko santaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa di sant bawol bawol yi bu baax, di sant fukki pénc Ndakaaru yeeg ñaar, rawatina ma sama boy yi nga xamante ne nii caabi da leen a féete ginnaaw, muy bàcc Samba, ñëpp xam, ñëpp gën koo xamee ci bàcc bu moor, ak am raglo sama rak ak ceenaar. Waaw, di leen wax ne yàlla na leen fi Yàlla sunu borom génneeg jàmm. Waaye képp koo xamante ni maanaam bawal bawal nga rek, war nga mën a gestu ndaw ñooñu noonu, ndax ñoo ngi bëgg a yàgg ci affaire yi te metti na daal, metti na daal. Rawatina bàcc heure bii kon ba tey moo ngi tàngal làmb ji, moo ngi yëngal, ndax moom laa ko xamee te moom rek lay topp. Kon di ko wax ne doom ndey, góor lu metti góor lay dal, nanu muñ rek. Rawatina autorité Bawol yi, nan ci taxawu bu baax, ku ci mel ni amit ji Jibi Thiaw, meeru Ngunjaan bi, meeru Kër Samba Kan bi, ñooñu ñëpp, meeru Bambey bi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo ñu taxawu xale yooyu noonu. Waaw, rawatina nag Colobane gi ma dëkk, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne ñoom ñëpp nañu waaj, ndax waaj jot na. Ku waajul rek da ngaa yaafus. Waaj jot na, yéen ñëpp waaj leen, incha allah.
Dinañ ñëw ci waaj jot na, ñoom ñëpp nañu waaj, mais ñu ngi ñaanal tamit suñu frère yooyu, ku mel ni Caanaar, Ahmed Lagrose ak Bàcc, comme ni nga ko waxee, Yàlla suñu borom génne leen fi nga xamante ne fa la ñu nekk, ak képp koo xamante ne caabi féete na ko ginnaaw, ndax yaakaar naa ne ñun ñoo ñëpp ay doomi réew mi lañ, te lépp lu ñu dugal ñoom dañ koy seetaan di apprécier.
Féete na la ginnaaw.
Kon ñu ngi ak yéen, ñu ngi leen di ñaanal yéen ñi fa nekk ñëpp ci kaso yëpp ak fu mu munti nekk rek, Yàlla génnee leen, teggil leen natt bi nu mu gën a gaawee. Waaj leen, waaj jot na, moom nga wax. Bu ñuy waaj, bu ñuy waaj ci lan la ñuy waaj?
Waaj leen, waaj jot na. Waa le 26 octobre, ndax dafa ñëw ba pare, loo xamante ni nii un mois 15 jours moo des, kooku ñëw na ba pare. Waaw, man de waaj naa ba pare, man nag gars yi laay xor. Waaw, di wax ne autorisation yi nañ ma jàppale bu baax, taxawuma ci combat bi, ndax combat bi da di combat bu ma ñor, combat bu ma gën a bëgg ci sama combat yi, bii moo ci rawati.
Lu tax loolu? Lu tax nga gën ko bëgg?
Non, bii examen la te dama war a examen. Dégg naa ay waxam, nee na awma fa dara, moo dàq bëre, moo dàq xeex, waaye nag na xam ne gor la ko seqal de, gor pire la ko seqal, te doomu gor du daw.
Gor.
Li ma sama yaay wax rek, gor nga. Keroog dama ko seeti, mu ne ma gor nga, bis boo demee ba wane ginnaaw, jàppal na sama diggante ak yow yem na fi.
Loolu lan la lay def?
Loolu li may def bu jour ba dinaa ko jëfe.
Mais ngay bëri koo xamante ne yaakaar naa ci làmb génération am, macha allah, relance bi mu am amul kenn ku ko am. Bëre bi ci nekk moom xarañ na, doole ji kenn waxaalewu ko. Moom mu gëm ni jouru làmb ji lenn nga am muy fecc, moo la ëpp mbooloo, moo la dàq bëre, moo la ëpp doole, ñeme woo sax xeex ak ki nga xamante ne mooy Prince.
Waaw, moom ëpp mbooloo, dañuy bàyyi ba bis ba. Bawol bawol yi ñoo ngi koy dégg, Fukki pénc Ndakaaru yi ñu ngi koy dégg. Mbooloo moom bu dee moom rek du ma ko jooy.
Déet waay.
Ndax Yàlla suñu borom may na ma ko. Maanaam su ma yaafu son mbooloo mi duñ ma topp. Waaye damaa yaafu sut. Man góor gu dëgër laa. Góor gu dëgër laa. Barki Sëñ Tuubaa.
Moo tamit Prince góor gu dëgër la de.
Billaahi man góor gu dëgër laa. Man sama bopp laa xam.
Li ngeen ni mu def moo daan ta.
Billaahi sama bopp laa xam. Man xanaa xamoo ne ñoom dañu bëgg a fàtte samay combat. Man bëriwuma fii. Dëkk ba laa gën a bëri lu metti. Dëkk ba ay combat yu tar yu metti laa fa bëri. Doog egg si Ndakaaru Njaay gi. Kon loolu man yéemu ma. Li ma ko wax rek man kirij laa, heure bu ma ko jàppee day jóg.
Yow mën ngaa yëkkati Prince.
Barke Seydina Muhammad, ku raw presse sax mën naa ko yëkkati. Sama bët xooluma ko si presse de. Sama bët teguma ko si presse. Dafa am loo xamante ni dama ko war a matale, te loolu dama koy matale incha Allah, jéggi ko jàll dem.
Nee na indien yi de buñ ko yónnee nga am problème, kon de bul ñaan Yàlla indien yi yónni ko.
Bu mu ñaan Yàlla ba dugub ñor fi dugub ñore nga xam ne fël-fël ji maanaam dalay xotangal. Billaahi wallaahi liggéeyal bu dof dofloo dinaa ko dóor dóor yu metti.
Moom.
Dinaa ko dóor dóor yu metti. Yu metti laa ko dóor yu metti. Yow presse, yow laay waxal. Ba ngay bëre ba léegi yaa ngi doog am combat. Ku la ko wax te ku la ko wax yëpp yaa ngi door am combat. Du da nga ne boo ma jàppee di nga ma dóor ma daw. Pikine dañ lay yónni. Na la lan? Na la Mor soo ko mënee rayal sax rayal ñu ko. Yàlla baax na ba ñu egg sa. Man foo ma jekkoo rek dóoral. Waaye nag man fu ma la jekkoo dama la koy def. Dama la koy def de. Mënoo wax ba duma la ko def.
Mais Mor, yaa ngi sens nu mu demee noonu, yaa ngi sens da nga instant da nga ni ngay dégager.
Non, sansuma. Non, ni may dégager man noonu lay mës a dégager. Ba faw noonu lay dégager. Xale bu ndaw laa. Amaguma dara ci làmb. Amaguma ci kër. Amaguma ci oto. Samay mbokk lekk guñ sama xaalis. Kon dañoo war a lekk sama xaalis. Man daa am ñoo xamante ni dama leen war a teral. Ndax man dama di taalibe sëñ Abdul Karim Mbacke. Kon ñu bari dama leen war a teral, ñu yaakaar ci man. Bawol yaakaar ci man, fukki pinc Ndakaaru yi yaakaar ci man.
Mais Mor, est-ce que xam nga bëre ak Prince daan ko fan la la mën a yóbbu, waaye bëre ak Prince mu daan la fan la la mën a yóbbu?
Waa dara break presse mu man dégg nga li ma la wax. Su ma bëggoon lu nooy du ma jël presse.
Loolu moom dëgg.
Man bokkuma ak booy yi nga xamante ni dañuy tànn lu nooy. Man tànnuma lu nooy, man sama làmb dama ko fukis ba egg si fii ma toll. Kon man du ma tànn lu nooy. Segem lu metti rek lañ may jox. Lu metti loolu si lay dund. Xam ne Yàlla suñu borom moo ma ko teg. Xanaa dina mës a neex te moo ngi neex sax. Waaw, maa la wax loolu.
Kon nangu nga ne Prince lu metti la.
Waaw. Non, lu metti la, góor Yàlla la. Góor Yàlla la, moo tax man góor Yàlla rek laa bëgg dajeel. Man jàmbaar rek laa bëgg dajeel.
Digganteem ak Modou Anta de keroog jël na ku waaye dóor na fa ku yo
Modou Anta maa ngi koy sant di ko wax ne Modou Anta maa ngi koy sant, kooku sama mag la, ñoo bokk bawal gi.
ubbi na R4 bi.
Waa Thiès gépp maa ngi leen di sant. Maa ngi leen di woo ci combat bi.
Déet, bul woote Thiès.
Maa ngi leen di woo ci combat bi laa la wax.
Thiès danga fa am ay adversaire du leen wax.
Baye Fall, Baye Fall yi, Mame Saliou Fall yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Di ci woo ñu Modou Anta bu baax, maa ngi leen di woo ci combat bi. Képp koo xamante ni Baye Fall, Baye Fall nga Thiès rek, maa ngi lay woo ci combat bi.
Mor, mu mel ni yow Prince lan moo koy daan Prince ci digg géew ni mu toll, relance bi jaaxal ñu bari ci làmb. Mor, Prince lan moo koy daan?
Fulla ak fayda. Fulla ak fayda, te am naa ko, am naa njàmbaarte gi, te gëm naa sama bopp ne fu ma ko fekk bu ma ko ñaajee mu jàll. Aw ma lu may sikki sakka si moom.
Bu arbitre bi nga dox ci kaw dóor.
Dóor bu mu tëdd laa seex ak moom. Dóor bu mu tëdd laa seex ak moom. Moom laa seex ak moom de, sequ ma ak yow leneen ay mbiiloo mbaale sequ ma ko ak yow. Dóor ba nga tëdd laa seex ak yow. Aw ma lu may seex ak yow leneen.
Mor, Prince loxo yi jot na de.
Waaye na jot. Daa gën a jot dab daan.
Waaw, wax na dëgg sa diggante ak dab daal. Est-ce que du woon stade Iba Mar?
Moo nga noona.
Maa nga fa woon
Man si ñooñu laa aay.
jël bu rëy ah njool ma.
Si njool laa aay laa la wax. Man dégg li ma la wax, man kirij laa.
Mais njool yooyu, mais njool yooyu ak njool mi est-ce que benn?
Heure bu ma la jàppee nga jóg. Njool dara touche dóor mu tëdd laa seex ak moom. Aw ma lu may seex ak moom. Waxaat ma benn question ñu jàll si.
Une fois Pikine déplacé wu ñëw ci arène nationale, Yuuxoo yi, indien bi, indien bi, indien bi, est-ce que Mor mun ngaa dékk loolu?
Waaw, bii di yooyu, bii kankang bi la. Loolu tamit buñ ko déggee, bu yeboo ñoom tiit de.
Ah déet, waaw, loolu wayef, loolu wayef la de.
Loolu sama way la, bii di yooyu, bii kankang bi la. Kooku maa ko njëkk a génne.
Non, bàkk bu rëy bi mu ci def.
Barki Serigne Touba liggéeyal, bii di yooyu maa ko njëkk a génne, bii di yooyu, bii kankang bi la. Ma doxe gauche, doxe droite, dal di indi si diggante bi, dal di yëlëb taf.
La ilaha illallah.
Kooku maa ko moom.
Mais Mor nag sa tuus arène nationale, sa diggante presse, yaakaar naa ne oh Mor, ah day doon dina sa tuus moom lu ne la moom.
Man day neex ba faw, day neex ba faw laa la wax. Man day neex ba faw.
Mais est-ce que di nga créer lu bees tàq?
Non, lu bees li moom surprise lay doon.
La ilaha illallah.
Man du ma répété,
Yow mi
du ma répété. Man xel mi day ñëw rek ma fecc ko jàll di jàll. Du ma répété.
gars yi, saaga bu rëy bi ngeen doon dégg pré Fadam doon ko saaga boobu, kii moo doon tuus.
Kooku mënu ma ko répété, kooku mësuma ko répété.
La
Dama ñëw ba ci arène nationale rek doog ko science na ko yóbbul ma, mu yóbbu ma.
dogale ko.
Nu ma neex laa koy feccee. Fecc dégg-dégg la, bëre tamit dégg-dégg la. Boo ko amul rek demal toogi.
Macha Allah. Bawal ku ne xam na ni fi mu toll nii nag ñu ngi ci faas dajaloo booloo doon benn. Dégg naa sax barki démb bi ma jëlee seen mag Tapha Tine mu woote Bawal digganteem ak ki nga xamante ne mooy Franc. Lan ngay wax ñi nga xamante ne mooy waa Bawal ci appelu Tapha Tine boobu, waaye ci sa combat bi nga xamante ne ci nga jëm le 26 octobre?
Appel, waaw, appel boobu bi ma ko déggee, nouvelle bi damaa neex. Tapha Tine loolu lu yàgg la. Tapha dafa war a woote ñu ñëw topp ci ginnaawam dooleel ko, ndax dafa jëm si bis bu mag. Waaw, dafa jëm si bis bu mag. Tapha loolu dafa yàgg. Ikir yëpp booloo nañu. Dafa yàgg. Moom nañu topp ci ginnaawam rek. Bawal xam ne ñun bawal la ñu am. Bawal la ñuy tiitaroo, moom la ñuy sagoo. Kon bawal kenn mënu koo xar ñaar. Ngalawalaay nañu jàppalante. Mën a ubbi xol yi mu yaatu. Kenn ku ne yéene sa morom lu baax. Ndax man lu baax rek laay yéene sama morom. Su ma naree yéene sama morom, yàlla naa si jiitu. Barki Sëñ Tuubaa. Tapha na xam ne combat la am. Combat bu mat, combat bu àddina gépp di xaar. Man nag waxuma sama bopp ndax man bawol, man waxuma sama bopp ndax man bawol maa fa gën a tuuti.
Ah, Tapha gënu laa am combat de.
Am combat tax ma ñëw fii di reyante.
Dëgg la, 6 heures du matin, 6 heures.
Te yow yaa ma lii sax yee, waaye man 5 heures du matin lay ñëw focus.
Heure bi kon daan na fekk nga ñibbi bu yàgg.
Yenn saa yi man kese nekk si géej gi, damay entraînement ba xool géej gi, xam ne maak ñoom rek a fi nekk, maak ñoom dong a fi des ak yàlla sunu borom ak suuf si. Xam ne man caaxaan waruma, caaxaan waruma.
Macha Allah.
Man damaa bëgg làmb de, damaa bëgg làmb. Nañ ma jàppale, suñ ma jàppale rek bawol am champion. Te ñàkk ñuy champion, xanaa kay jàppale gi moo des. Nañu gestu xool mbëri baal yi liñ leen di jàppale. Damay dégg ñu naan gën na ma 10 bolok, ñi naa gën nañu ay 8 bolok. Waa loolu ñun bawol bawol yi waruñu ko mën a am.
Mais yow, ku la doon jàppale ci lan la lay jàppale lan?
Man na ma jàppale si billet yi wala bolok yi, nañ ma si jàppale.
Yow bolok rek ak mbooloo mi ngay dugal.
Man bolok rek, man gëm naa ne dinaa am xaalis ndax maa ngi ci. Kon kaar yi nga xamante ni nii ak yenn dëkk yoo xamante ni dañuy bëgg kaar duñ ko mën a am, man nañ ma jàppale si billet yi. Man namuma xaalis.
Nga gis dëkk yëpp ñëw biir arène nationale, nga xam ne bii mooy dëkk bi, bii mooy dëkk bi, bii mooy dëkk bi, encore looloo lay dooleel.
Barki Seydina Muhammad. Billaahi billaahi wallaahi. Yàlla bu làmb ji des guddi, yàlla bu làmb ji des suba, damay gis ñoo xamante ni jóge ba Kaolack, ñii Touba Mbacké, ñii Joal, billaahi Bawol ñëw fanaan si.
Waaw,
Du ma yor sax lu ma leen jox. Damay mujj maanaam du ma mën a nelaw guddi làmb ji. Barki Serigne Fallou Mbacké laa li gineel, du ma nelaw. Laa jël jëmm ji taxaw, sama kurus lay yor, xool xale yi nga xamante ni maam dëkk ba lañ jógee, jaay seen alal ngir man ñëw fanaan si buntu bi. Kon man su ma tëddee ci lam, su ma tëddee ci lal, damaa goree di.
te boobu da ngay xam ne yow rek yaa war a Yewwi Askan bi fi mu toll nii, ndax ñoom ñëpp yow yaa tax ñu déplacé wu ñëw.
Barki Seydina Muhammad laa la gineel. Man du ma tiit dara. Xale yooyu nga xamante ni dañuy dem stade, yor ay moto, yor oto, ñoo ngi lay tiit. Di leen di wax ne yàlla nañu àggeeg jàmm.
Yàlla nañu dem fekk fa ndam lu sedd guy, ma mën leen a sagal si seeni biir yi noon. Barki Seydina Muhammad.
Macha Allah, am na solo, maa lay jaajëfal bu baax moom. Maa lay jaajëfal.
Waaw, di santaat bawal bawal yi, di santaat fukki pinc Ndakaaru yeeg ñaar, ndax dafa yaatu. Di sant mbëri Ndakaaru yëpp, li ci raw Bébé Diène, Ada Fass, ñoom Serigne Ndiaye, ñoom Giri, ñëpp daal ñu ngi leen di sant. Di sant ñoom Cheikh Bouye, ñoom fils de Kati, di sant ñoom Bourchine, ñoom Kéwel, ñoom Mbay Guy gi, ñoom Saar Ndrep, ñoom Njaaxum, rawatina sama coach su Bada Jon, rawatina nag sama coach su Bodi Maxi. Man su ma amee doole rek moom la. Sama coach su Bodi Maxi, man su ma amee doole rek yow la. Moom bu ne ma pare rek man pare naa. Barki Seydina Muhammad. Rawatina nag maa ngi wax Père Zallo na ko affaire yaa ngi jegeñ, say mbir la, sa lépp la. Ñoom Bada Jon ak ñoom ñëpp, su ma limbee damay juum. Rawatina sama papa Saliou Ndiir, maa ngi koy sant bu baax. Papa mu Pakku Lambaay, maa ngi koy sant bu baax, di sant Béy di sant waa Pakku Lambaay gépp, di sant bu waa Pakku Lambaay gépp, maa ngi leen di sant. Di sant Séri yaa Fatou, hélas Séri yaa Fatou, papaam semaine bee lañ ko doon saraxal, yàlla na ko yàlla xare àjjana yi gën a kawe. Ñoom Mbeena, ñoom Munaas, ñoom Tuuti, ñoom Tiima, ñoom Mama. Waaw, waa Cité Port amu seen fay, su mel ni ñoom Xadtaal, ñëpp daal waa Cité Port gépp, ñoom Naar Buyo, ñoom May Jon, ñoom Ndey Abi Mëti, ñoo ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen wax ne waaw, ku déggul sa tur rek xamal ne xel mooy fatu. Waaw, ku limb juum. Di sant ñëpp daal, di sant ñoom Baye ma Samba ak ñoom Den Kebe ak ñoom Lay Bébé, rawatina Tonnerre Koña 2 Trompeur Thiaw Star, rawatina sama mafia bi tik tik bu faaya bu Mor Kank ak Assane. Waaw, ak Assane ak dofu Mor Kankang, dofu Mor Kankang, ñoom ñëpp ñoo leen di sant, ak kuluna Mor Kankang bu baax, ñu ngi sant ñëpp daal. Su ma limee daal damay juum. Wasalaam, jërëjëf, jërëjëf,